Son excellence.
Ah, xanaa kee mooy Sonko bu ndaw.
Waaw, moom la, mooy Ousmane Sonko bu ndaw. Gisoo ni mu bëree affaire. Day nduru tur, day wuy turandoom.
En tout cas, su amee suivi moom dina nekk lu ama am lu ama am solo.
Dana nekk lu am
Voilà, pour en revenir ak li ma xamante ni maa ngi la koy wax léegi, Cheikh bi, mooy journée bi nga xamante ni waa Pastef dinañ ko amal foofee ci Esplanade. Man nag temps gis naa ni moom fu mu ne nii moom kenn tereetu leen, amatu leen sens interdit. Donc na ci benn côté nag.
Ah Moom kañ fu la neex wax.
Léegi moom amatul salle bi laa koy defee, journaliste yi ñu ngi fa, policiers yi ñu ngi fa, léegi ay.
Yéen ñëw leen nag, bu leen ñëw.
Toog woote.
Waaw, léegi kenn Grand Théâtre ngay dem toog woote, teg la say tànk. Àddinaa ngi nii, lu muñ mu jeex. Woote ju lay gaafee di la aay dugg sa permanence.
Lan mooy say attente ci boobu leen ndaje?
Lu ma doon xaar bu yàgg la, Ousmane Sonko ak famille politique am daje, mu wax leen fi mu jëm, ñooñu dégg ko, loolu daf leen rassuré.
Waaye nag moom mi ngi ci politique bu métti.
Waaw, c'est tout à fait normal, parce que laaj yi dafa bëri woon, question yu bëri, na génn wax, na génn wax, na génn wax. Donc je pense que war na génn
wax. Jàpp nga ni dina wax ci li nga xamante ni moo ñëw dund bi?
Dana wax ci dund gi, waaye dana wax ci ñoom fi ñu jëm, fi ñu fekk réew mi d'abord. Loolu Sénégal yi bëri dañ bëgg ñu informer leen ci yan situation lañ fekk réew mi, lu tax ñu toogoon def tekk, def comme genre lël, lu tax par exemple nomination yi yéex, lu tax mu nommé nii, lu tax nommé gul nii, yooyu yëpp je pense que dana ci
Mais su ci waxee ni ba du nekk wax waxaat, parce que bi muy def vidéo yi di lancer également invite pour que Sénégalais yi génn ci li nga xamante ni moom moo di set setal bi, cof na ci lu ni mel ba sax xamle woon ni fii ak ay fan yu néew dinañ gis bu baax a baax évolution ci li nga xamante ni moo ñeeloon rapport yi nga xamante ni jotoon nañ cee teg loxo, épinglé plutôt ñenn ñi. Loolu bokk na ci lu mu waxoon, mais également ci wàllu dund gi. Ci ba tey ci boobu les vidéo mi ngi doon wax ni nekkul la nga xamante ni ñoom yàkkamte nañ ko. Pas que yàkkamte nañ ko ci ñu yegg ci, mais il veut dire par là que ni ci lu ñeel ci liggéey bi ñu war a amal ngir ñu mun cee yeggi, ñi ngi ci, et que yàkkamtewuñu boobule liggéey, et que comme pour dire que ni bu jotee rek incha Allah dinañ ci yegg si, contrairement à ceux qui pensaient que ni lu ni mel dina agsi ci li nga xamante ni moo di 2 mois yi, comme niñ ñu ko diggee woon ci li nga xamante ni moom moo di campagne bi. 2 mois yi nag tey la mat.
Waaw, je pense que sur beaucoup de choses soxla na communiquer ci seen ligne de gestion économique, seen programme alimentaire, seen programme ci yu bëri. Maanaam sénégalais yi dafa bëri yoo xam ne amaguñ ci liñ soxla dëgg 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 dëgg. Des fois nga lire benn commentaire bu la def ree, da lay déconcentré sax. Après amaguñ ci dëgg dëgg li ñuy xaar, attentes yi jotaguñ ko dëgg-dëgg, et que Sénégal yu bëri, ah, Sénégal yu bëri dañ resté sur leur faim. Soxla nañ premier ministre wax ak ñoom, te xam nag daf leen tàmmaloon live nag. Président maanaam lim tàmmaloon njabootam mooy di communiquer waxtu bu nekk, di leen wax li am fi mu ne, fi mu
Mais dafa am ñu jàpp ni temps bi du temps wu communication.
Nañ ñu dimbali bu Penda, maa ngi lay waatal ci Yàlla.
Temps bi temps wu action la. Yéen leen yàkkamti leen.
Maa ngi lay waatal ci Yàlla ne bés bu Ousmane Sonko bàyyi communiquer, bàyyi force bi gën a mag mooy la communication, bu mu ko mus a ba. Fi ñu bëgg a dem du yomb, askan bi moo leen fa mun a gunge. Pour mu gunge leen fa dafay xam fu ñu jëm.
C'est-à-dire dafa am ñu jàpp ni déclaration yii nii yëpp dafa am lu ko jiitu. Par exemple lu mel ni comme déclaration de politique générale bi. Ñi ñaa ngi ko ciy xaar.
Foofu la xëy annoncé.
Am na sax ay opposants yi nga xamante ni sax ñi ngi xaar fu mu ne lu dul mu pare déclaration de politique générale, su ko defee ñoo ñu mën a opposé wu.
Foofu la xëy Foofu la ko jëmee waale, foofu lay waxaale kan la jëm ci déclaration de politique générale, lan la fay wax, yan liñ lay dérouler, fu mu jëm.
Bu baax a baax.
Sonko day wax ak baasam ba pare. Xam nga booy dem bëre da ngay dem wax ak say mbokk ba pare door a dugg ci cumukaay bi. Noonu la day wax ak ay mbokkam ba pare door a dem dugg ci cumukaay bi. Man kan xam naa man xam naa blocu opposition bu formé wu bees. Mi ngi juddu ci ndesit, maanaam du ma wax sax ndesit, ndesit rafetul, mi ngi juddu ci vestige yu réew mi. Réew mi ay vestige am na benn opposition bu ci juddu, ñu ngi daje, ñu ngi waxtaan. Ñooñu dañ pare opposé wu. Ñooñu liñ paree opposé wu bokk na ci pourquoi laaluñu Macky Sall, ndax dafa am deal entre Sonko ak Macky. Xam nga Sénégal moom koo wax mu wax ak ni yooyu yëpp ñu ngi koy yëg. Waaw, ñu ngi leen di xaar, yooyu yëpp yëg nañ ko. Am na ñeneen ak ñeneen, am na ñoo xam ne dañ doon xaar ñu nommer leen.
Mais bii quand même moom mooy nekk deuxième rencontre publique bi nga xamante ni mu ngi koy fas yéene def juste après bi mu defoon foofu ci UCAD.
Bii nag bii nag du am yëngu-yëngu.
ci ñëw Jean-Luc Mais dajee nag ci 2 mois dafa bari.
Waaw, bii nag baax na. Xam nga UCAD des na, mais bii bu waxee dana clarifier waale beaucoup de choses ba ca UCAD la fa leerut ak yooyu yëpp.
Moom mu sell mi.
Waaw, bu ko leeralee nag ba pare samp ndëndam nag ca assemblée, dëggal boppam, ñu xool fu gaa yi jëm ak déclaration de politique générale bi. Ndaw lu rëy, c'est un grand communicant.
Waaye yéen kii di laaj naan ñu commissaire Keita, man dama yaakaar dafa ñëw bëgg a tooñ. Kii naan ñu wax leen ci commissaire Keita luñ ci wax. Mag mu yow dem conseil constitutionnel naan day déposer recours. Man dama jàpp ni juge yi newuñ fa woon. Waaw, li tax ñu baxu mu génn.
Man yëguma loolu.
Man de am na ku ma lire sànq benn vocal am mu di ko wax. Bu ma ne woon juge yi nekk conseil constitutionnel du ñibbi këram. Waaw, trouble laa xëy toppee. Dinaa toog sama tranquillité nga ñëw di fa indi Yu yenuwul maanaa yooyu.
droit nag du citoyen. Recours ci lan la déposé moom?
Recours nee na président de la république pouvoir yi ñu ko jox da ko abandonné. Bàyyi ko premier ministre mu yor ko di ci def li ko neex. Waaye commissaire Keita bi
comme sànq li mu doon wax ci par rapport ak du père Doudou Ndoye, père Doudou Wade plutôt.
Père Doudou Wade ñii buñ moytu dinañ infarctus te ñoo moytu mag lañ nañ ñoo màcc tàngal menthe fraîche dañuy sedd fii léegi te duñ ko tey parce que li ñuy kaas du réglé wu. Nañ muñ rek penda yëf yaa ngi nii de.
Kon commissaire il faut que ma invité ko fi topp kaa bi.
Kenn commissaire man bu ma doon juge du génn këram, du génn bureau bi, wallaay dama xëy jàpp pour trouble.
Non mais Cheikh bi toi aussi.
Non sérieux.
Ah.
En fait y a le respect des institutions quand même. Du ñibbi këram de.
Ok donc.
Danaa la téye 48 heures door la baax.
Concernant ki nga xamante ni moom moo di Adama Faye.
Ila Touba sama gars yi, je vous le promets danaa def édition
Adama Faye il quand même placé en garde à vue. Maa ngi gis Ngone Saliou bind ko léegi ci système ak ñenn ñi. Man nag lu ñu koy toppee ba tey laa xamul.
Non, dégg naa foncier la, gis naa gars yu bëri di bind foncier.
Ah kon moom baadu ci rapport yi la. Baadu ci rapport yi la.
Moo Adama lu mu defati.
Façon
sànq bi ñuy wax gis naa ñu bëri bind. Di ma naan ma bi may laaj lan la, gis naa ñu bëri ñu bind na foncier la.
Certainement fii lekk suñu yeneen ndaje yi dinañ ci gën a am lu leer. En tout cas xibaar ñu jotagum léegi nii mooy ñi ngi ko doon auditionné et que finalement il aurait été placé en garde à vue foofee ci section de recherche bu gendarmerie bu Colobane. Loolu lañ ci am ci xibaar. La mu def nag fu mu nekk nii ñun ñoo ngi toog ci plateau bi amaguñu ci lu leer, mais quand même xam ngeen ni Sénégal 7 dafay nekk tout le temps au cœur de l'actualité te bi lépp xibaar dañ leen ko toppal pour votre plaisir. Cheikh bi di la bàyyi nga tàggatoo.
Ah d'après li ma gis nii daal ak info bi, dafa mel ni machine bi déclenché wu na.
Lii la ñu Sonko peut-être doon annoncé.
Écho yi ma amoon fan yële passé.
Mi ngi doon wax ni fii ak ay fan yi ñu jëm dinañu gën a gis avancé.
Dama déggoon sax ne am nañ jotoon seen convocation ba pare. Xam nga am na yoo xam ne mënoo ci di aventurer wu. Waaye daal man déggoon naa ne am nañu jot seen convocation ba pare, ñi nar a wuy ji dana bëri de. Et je pense que lu ci munte am.
Ba après ñoom duñ def seen collectif ni ay détenus politiques lañu.
Bu amee ñu leen ko nangul, en tout cas bu ñu violer seen droit ñu génn wax ne ay détenus politique lañ, waaye bu ñu violé wul seen benn droit moom détenu politique day fekk ñu violé say droit. Je pense que fii ak ci kanam danañ xam exactement lan lañ ko toppee. Du ñàkk avocat am assisté woon nañ ko, dinañ génn wax lan lañ placé seen client. Di la gërëm ci waxtaan bi, di gërëm tamit internautes yi ñu doon suivre ci YouTube bi. Ñoom ñëpp chaque mercredi ñi ngi ànd ak ñun ci émission 13 minutes de vérité. Di gërëm tamit ñi ñuy topp ci TikTok bi. Mais Penda nga baal ma rek mooy revenir ci ñaari mbir par rapport ak douane.
Ayca.
Penda, port de Dakar mooy poumon économique gu réew mi. Port mënul dox sans douane. Ku wax douane wax transit. Douane jël ay mesures yoo xam ni dafa yéexal port ba trop, muy DPI. Demande préalable d'importation à partir de valeur bu dépassé 500 000 francs.
Ba njóobu léegi 1 million.
Nga xam commerçant sénégalais yu bëri ci secteur informel ci lañ nekk. Penda loolu donte da nga leen bëgg a pousser ñu formaliser wu, mais loolu du lay def du jour au lendemain. Da ngay indil problème yu bëri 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 bëri.
Dëgg la.
Société yu mag yi, déclaration visée par douane nga xam ne daf leen daan faciliter buñ demee di fay ci banque bi mu di leen ko laaj, transfert bi daf ko daan dem di ko am facilement. Mais léegi dañuy exiger procédure def demande yooyu yëpp. Nga xam ne ay lenteur administrative la. Penn dafa bloqué port bi. Activités yi bëreetul, transfert yi gisuñ seen bopp, douane seen recette dafay wàññeeku. Économie réew mi da koy yëg. Et loolu mesure yooyu biñ ko jëlee c'est récent. Su ma sañoon, autorité yu bees yi gën a bàyyi xel bu baax a baax a baax li nga xam ne mooy douane. Mesures yi ñu jël, activités yi ak impact yi mu am ci vie économique ak vie sociale, parce que bëri na lu mu dàq Bëri na ñu mu ragalloo, bëri na ay lenteur, bëri na lu mu créé. Di la gërëm, di gërëm ñëpp. Lu ci jum suñu mat di la, lu ci baax borom bi la. Yàlla def jaam ci dëkk.
Allahumma amiin, allahumma amiin, Cheikh bi di la.
Mais mbaa sa internet yi indi nañ la xar?
Indi guñu.
Ah, gars yi dañ indi xar rek. Penda Internet 13 minutes de vérité war nañ indi xar.
Mais dañoo war a indi. Dañoo war a indi.
Waaw, te Penda laadum bu mag lañ la war a indi.
Comme ginnaaw mu ne ni gars yi jàpp nañu patron te yoruma.
War nañ laa indil ay laadum nga jox sa élément yi, parce que du ñàkk ñoom it dana la laaj xar.
Ku mel ni laal lañ.
Waaw.
Dina ma laaj xar.
Non, loolu mooy yoon.
Laal daf ma sonal.
Non, nañ la indil ay xar.
Yàlla baax na.
Waaw, incha Allah.
Donc di la jaajëfal bu baax a baax, Cheikh Ousmane Touré. Di la rafetlu saa su ne sama jano ak yow. Ñu naw la loolu également, jox la cër bi nga yellool, nga bëgg lool Sénégal 7. Donc ñu la ciy remercier waat bu baax a baax, di remercier également nos fidèles internautes. Depuis tout à l'heure ñu ngi gis commentaires yi, gis nañ bu baax a baax intérêt bi ngeen am pour la chaîne ak it safo bi ngeen safo Cheikh Ousmane Touré ak it émission bi di 13 minutes de vérité. Ñu leen ciy sant bu baax a baax, di remercier également la régie. Ismaïla moo nekkoon ci xarala ji, fegoo ci ak ki nga xamante ni moom moo di Seydina Issa. Di nuyu également ma fii tuuti la rédaction de Sénégal 7, Djily Mbaye ak Malick Dabo ci wàllub exploitation bi. Di leen jox dig dégg incha Allah ci yeneen i plateau. D'ici là, portez-vous bien, jërë ngeen jëf.